Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen i xibaaru météo. Li nga xam ne nag moom lañ seetlu woon ci fan yi yëpp muy tàngaay, tàngaay gu tar goo xam ne dinañ ko wéy di nemmeeku nag ci week-end bi ñu jëm, ànd ak nag jant boo xam ne dana fës ci réew mi bu baax, waaye nag guddi gi jàpp bëset bi dana féex, dana sax sedd ci gox yu bëri ci réew mi. Bu njàllee ci leeral xibaar yooyu de, Imasat bi moo ñu won que ni asamaan si dana leer bu baax. Daanaka guddi gi jàpp bëccëgeek yëpp dina ci week-end bi dana leer bu baax ci gox yu bëri ci réew mi. Bu ñu xoolee ci prévision guddi tey jëm nag ba ëllëg, gis nañ ko asamaan si day leer bu baax, dana am ay niir nag yoo xam dana doxantu booru Kédougou, waaye teewul asamaan su leer, daanaka sax ay biddéew dinañ ko gis ci guddik tey gi leen. Bu ñu xoolee température nag dana wéy di daanaka néew ba léegi, seddaay bu ñuy nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina nag ci soowu dëkk bi. Buñ ko dalee diggante Ndar jëm Podor, wàcc ci diggu dëkk bi ba boori Casamance, jëm nag Ndakaaru ak Petite Côte bi, température yi dana fa dalee ci 18 degré, muy température bi gën a néew, ba 20 degré. Bu ñu xoolee nag boori penku, foofu la température yi di gën a amee, di gën a kawe. Bu ñu xoolee ñi ngi séntu 20 degré ca Tambacounda, 23 degré diggante Matam ak Bakel. Fi muy gën a kawee nag mooy boori Kédougou, ñu ngi fay xaarandi 28 degré. Bu ñu xoolee nag ci tënk rek, boori sowu dëkk bi seddaay bi dana fa tar loolu, waaye nag ci boori penku température yi day kawe. Bu ñu jàllee nag ba ëllëg ci journée bi, muy journée gaaw, gis nañ ko ne asamaan si dana wéy di leer, dana am ay niir yu doxantu, waaye teewul jant bi dana fës bu baax ci réew mi, ànd ak nag température yoo xam ne dana xaw a dal. Bu ñu xoolee ci tàmbalik semaine bi, température yi xawoon na kawe, waaye ci ajuma ji jëm nag ba ci gaawu beeg dibéer yi, température yi dana wàcc, rawatina ci boori sowu dëkk bi. Ñu ngi yaakaar foofu 20 degré ca Ndakaaru, jëm ba ci 30 degré wala ñaar ci diggante Mbuur jàpp Louga. Waaye nag bu ñu demee ci boori penku, foofee température yi dana fa tàmbalee di yéeg. Ñu ngi xaarandi 30 degré diggante Kolda jàpp Tambacounda, 40 degré température yi gën a kawe ñu ngi koy yaakaar diggante Matam jàpp Bakel ak Kédougou. Ci tënk rek ba léegi mbokk yi, sowu dëkk bi température dana fa dal bu baax ci bëccëg gi ak guddi gi yëpp, waaye nag ci penku bi foofee tàngaay dana fa desandi. Bu ñu xoolee nag li des ci xibaar yi mooy gannax gi nga xam ne ñu ngi ko doon yégal boobu ba léegi. Gannax la goo xam ne bu kawe bu ñu yaakaar ci côté Sénégal bi yëpp. Dana tàmbali nag ci gaaw bi ëllëg bu 10 heures ci suba jot, 10 heures ci guddi jotee. Dana fi desandi nag ba ci daanaka talaata bi ci semaine bii di ñëw, ci talaata bi ci fan bu njëkk ci weeru mars bu midi jotee. Bu weesoo loolu nag dana ànd ak ngelaw tamit, ngelaw lu takku goo xam ni danañ ko nemmeeku ci biir géej, waaye tamit ci jéer yi, maanaam ci daanaka gox yi féetee ci booru géej gi yëpp, tàmbalee ko Ndar jàpp Ndakaaru jàpp Petite Côte ak Casamance. Foofee ci dëkkuwaay danañ nemmeeku ngelaw loo xam ni dana xaw a takku, rawatina guddi gi jàpp bët set bi. Loolee nag yëpp nag dana ànd ak température yu wàññeeku bu baax, li ñuy woowee baisse de température danañ ko nemmeeku, ànd ak péex ci bëccëg gi, waaye seddaay goo xam ni mën nañ ko nemmeeku ci guddi gi jàpp bët set bi ci goxu sow jant yi. Lii moo doon xibaar yi mbokk yi nag, ñu jox leen dig daje ba altine ci leen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.